Waaw, nañu jël ki nga xam ne nii muy Cheikh, ki nga xam ne nii moom bëggul woon wax ak moom, xaw ma woon lu tax. Cheikh, maa lay ziar.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cheikh, tey dégg nga, yaakaar naa yaa ngi woon ci live bi, dégg nga sa xarit bi, maa ngi jéggalu li mu wax lépp, te tamit dem na ba ci biir nee na moom bëggul woon wax nga yéeg, bëggul woon wax ak yow. Et la mu wax lépp, lan moo ci sab xalaat ak lan nga am dégg-dégg boobu? Bu fekkee ne maam Cheikh dafa bëgg yéeg, ngeen jël ko, dégg ngeen, maam Cheikh ci kër gi la bokk. Donc Cheikh naa maa ngi lay déglu.
Waaw kay, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi fi nekk, maa ngi ziyaare ñëpp. Jullit ñi nga xamante ni ñoo am seen gëm-gëm, di ko sàmm, di ko wagger, di sant xéewal ak gi nga xam ne moom la leen sunu borom Yàlla defal ci boole leen ak ay saadaat, ay sang yoo xamante ni ñoom ñoo protéger diine ji ba mu yegg si fii. Mais au lieu que ñu daanee ci keneen, ci ñoo xamante ni seen yitt lépp mooy jàngale woon Alquran ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Serigne Touba, muy Cheikh Ibrahim Niass, muy Cheikh Sidi El Hadj Malick, muy mbooleem nit yi Yàlla yi nga xamante ni ñoo nekk fii nga xamante ni ñu mooy sunu réew mi ci Sénégal. Loolu nag ñu koy sante Yàlla, ndax xéewal lañ ko jàppee pour ñun, ndax Alquran daf ñuy wax ne: "Wadkuru nicmatallahi in kuntum iyyahu taabudun." Sant leen xéewal Yàlla yëm leen defal bu dee ne moom rek ngeen di jaamu. Man nag ma jàpp ne mag ñi ñu Yàlla wërsëgale dafay xéewal goo xamante ni itam maanaam néew na nga dem cim réew fekk ñak ŋànk diine ja, ñoom ñëpp bokk ci lu ñu tënku ci seen Alquran ak sunna ci firaq yi nekk ci lislaam.
Waaye dafa ne da, mais nga baal ma Cheikhouna, man dama bëgg rek
Ma ñëw, ma ñëw ci firaq yi nekk ci yeneen réew yi. Maanaam boo fa dem ba réew moo fi mën a dem, di nga fa fekk ay firaq, maanaam ay kii Shafii la, kii Maliki la, kii Maturid wala kii Anabila la, kii Ashaira la. Loolu ay firaq la ci biir lislaam. Ñun nag sunu mag ñi Yàlla wërsëgale nañu ba kii si tuwaa muy Cheikh Sidi El Hadj Malick wala Cheikh Ibrahima Niass wala Serigne Touba wala mboole mag ñi fi jaaroon ñëpp, lii lañ mas di jàngale: Alquran ak sunna joo xamante ni al iman bi tawxid wal islaamu bil fiq wal ihsaan bi tasawuf. Ñett yi lañ fi jàngale ba niñ fi jógee, nga xamante ni mosuñoo juyoo ci kii achaira la, ñoom ñëpp ay achaira lañ, ñoom ñëpp ay maliki lañ, ñoom ñëpp ay saf ay
Cheikhouna, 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 yow da nga nekk di bàkk, mais dafa am lenn lu may laaj. Moom dafa yéeg wax ay waxam, indi ay ayaam teg. Moom bi mu yéegee wax, indi ay ayaam teg, dama bëgg nga laaj la ndax yow moom la muy wax am na lenn loo ci mën a teggi indi ci aaya teg, parce que wax na lu waral bidaa am. Xaaral, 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 Cheikhouna, Cheikhouna, xaaral. Waa, xaaral ma wax la rek, baal ma, nga baal ma. Moom wax na, bi muy wax ñëpp déglu nañ ko. Bi mu waxee dafa indi ay leeral, indi ay aaya teg. Tey ma jàpp na ni tey yow booy wax da nga yaa ngi wax di tagg ak wax di wax la nga xam ne nii ne lii dama bëgg nga wax ma rek ne lii moom mu wax, xaaral ma tegg ko. Te nit ki li muy teg ma doo ma baal rek, Cheikh na, doo ma baal ma wax, après ba pare dama lay bàyyi nga wax. Ma jàpp na ni moom bu waxee nga teggi ko, mooy loolu laa bëgg. Dafa ne dafa dégg nga li mu wax lépp, wax na ay wax yoo xam ne man mosuma koo dégg, tey laa koy doog a dégg mu wax ci làmminam, mooy lii bidaa la, indi li yonent bi wax ca lam wax. Yow lan mooy la nga xam ne nii wax nga ko, lan nga ko ci mën a tontu mooy la mu wax ne nii lii bidaa la? Est-ce que yow loolu da nga cee d'accord wala déet, ak fan nga ko teg bu fekkee ne d'accord ci wala d'accord nga ci?
Jërëjëf. Avant tout moo tax ma lay wax ne la yow génnaguma sa raisonnement bii nga may laaj. Moo tax soo ma may bu ma ndax dafa am ñu mu fi taqal, ñi mu fi taqal noonu nag damay leeral ci lan lañ nekkoon ba pare, après sa question yi soogay ñëw, ma soog lay mën a argumenter. Mais soo ma bàyyiwul ma raisonné tuuti ci ñim fi taqal, tuumaal leen, dugg ci seen mbind ci koo xamante ni mënul firi sax li muy wax. Kii da ngay comprendre que ne kii jàng, xoolal, du ma def sa attaque personnelle benn man.
De bu wax kenn jàng, loolu baaxul.
Xaaral, non, may ma ñëw. Benn ci man bi ma sosal nee na dama doon débat ak Alpha Ba, wax ko ay wax yu ñaaw, Alpha wàcc ma. Maag Alpha maag moom musuñoo sekk. Mouhamed, maag yow nii ñu toogee, nga wax di ma jox, may wax di la jox, maag Alpha musuñu koo sekk ci kaw suuf. Alpha Ba musuma ñeme ci débat, te depuis 2022 bi TikTok existé, ñi ci live ba léegi maa ngi koy défier, bëgg a débat ak moom, ba léegi nangoo ko.
Ak ñeneen ak ñeneen ci seen biir. Ñoom ñoo la gën a xam lan moo tax bu doon ne mbir mi maam Cheikh mii la concerné wala Xaadim Si la wala keneen ak keneen, bu baax danañ nangu ñoom ñu débattre. Léegi pourquoi Cheikhouna dugg si, ñoom ñu ne duñu débattre ak Cheikhouna? Loolu nga war a poser question bi. Question bi loolu la: lan moo tax bu dee ne ñoom dafa am loo xam ne dañ koy naq dañ
Pourtant laaj naa ko de, laaj naa ko lu waral nangu woo ko, mu ne ma mu tontu ma li nga dégg noonu.
Dégg naa ko. Gis nga Mohamed, lii insaaf ci nit te nekk ak maandu. Bu dee ne dangaa nekk di naq di benn kuréel, maanaam di leen dingat, am ku bokk ci kuréel googu ne la pare naa pour def ak yow confrontation, lépp looy laaj dalil, ma toog, nga taal sa caméra, ma taal sama caméra, ñi def jusqu'à la fin, preuve preuve preuve, nga joxe parole, ma joxe parole, ñi jàkkaarloo, nga modéré wala nga xool ko ak keneen koo xam ne xëy na niveau am aay na ci lii, mu ñëw modéré. Loolu mooy amaana ilmiya, loolu mooy insaaf, loolu mooy sases. Mais munoo ñëw ñi taal la sa caméra, nga toog wax ci kuréel jàmbur lu la neex, tuumaal li ngay tuumaal nit ñi lépp, te yow nangoo def confrontation. Xanaa li ngay weddi du dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ñëwee gaaral lislaam, yéefar yi ku nekk di wax, daf na Yàlla daf ko wax ne ko: "Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin", indi leen seeni lay bu dee ne lii ngeen wax dëgg la. Kon dafa toog ci pénc mi ngir def confrontation, lépp loo xam ne dañ ko koy laaj mu taxaw ngir tontu ci loola. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawxidati al hasana wa jadilhum billati hiya ahsan, inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin.
Jàpp nga ne kon li mu jàpp nga ne kan ma invité ko mu wax ci biir ne moom day débat ak nit, dem ba ci biir ba dernier moment mu ne ay kilifaam ñoo ne ko bul débat ak kenn, yéegal moom mu tontu la. Lan nga ko jàppee? Ragal la wala da nga koo jàppee da ngaa jàpp ne dafa Da nga jàpp, waaw, da nga jàpp ne dafa ragal wala da nga jàpp ne peut-être kilifaam lay déglu comme na mu ko waxee?
Sama kanam gi. Mais dama la bëgg a, waaw, dama la bëgg a leeral rek. Man démb 2 heures du matin laa jógee Dakar. Bi ma yegg si fii 10 heures laa yegg si Touba. Bi ma dikkee, biñ ma ko waxee ak ki ma ko doon wax, papa xaritu maam Cheikh la, bi ma koy wax avant kàddoom di daanu, nee naa ko accepté naa ko, ak donte nag gëmee na ma dem dallu ji. Bi ma noppee, wallahi lancim, përiwuma, yàkkamtiwuma gan ñi ma doon bëgg recevoir sax, dama leen a taf ngir di xaar lii. Kon man li ma yàqal ci lii moom moo ëpp foofu. Yaa ngi dégg? Dama leen a toog ci saal bi, toog di xaar, toog ci néeg bi di leen xaar. Xam nga loolu déjà ak tooñ la.
Ma ci jégalu.
Ndax nit mënoon na ko afwan ma tëj caméra bi. Ndax nit mënoon na ko dama bëgg a waxtaan ak kenn ci suuf yi, man ñu woo ma, ma ànd ak dal, ànd ak lépp, bàyyi lépp lu ma jàppoon. Ma ne ko maa ngi Tuubaa, mais garaawul, danaa ko accepté, bu ndikkee danaa ko def. Même sëñ Xaadim Silla yónnee ne ma message ne ma Mouhamed dafa am ku dafa bëgg kenn ci suufiyanke waxtaan ak doomu kii. Bi ma ko waxee, dama ne ko papa wax na ceeg man, accepté naa ko, danaa ko def. Te moo ne de su ma neexoon ma ne ci ay coono laa nekk, nangam nangam. Mais gis nga bi may bëgg a tàmbali live bi, bi 21 heures jote, may wax téléphone, sama écran bi lànk na dootul tàkkaat. Xam nga yan damay wax rek, damay wax maanaam ni ma li ma mbir mi jaraloon ak fi ma toll. Dama mujj jël sama téléphone sama roppi ay piis am, monté ci sama piis, partagé sama tablette bi, ndax ci la sama compte Gmail bi nekk pour mën a live nii. Kon xam nga ne mbir mi ñor na ma. Ba ma ñëwee ba léegi maa ngi naan la jël ma, ndax mbir tey par exemple bu dee li mu wax nga xamante ni comme yi mu fi wax nii yépp, wax dëgg Yàlla, kii di wax ni da ngay xam ne xamul sax li muy argam bi ci njëkk mooy ma déparé ci wasifa, après ñu ñëw ci li nga xamante ni moom lañ toll ni muy màggal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ne moom la Yàlla yónni ci ñun, wàcce ci moom diine ji, Alquran ak sunna. Ya Yàlla wax nañu: "Yaa ayuha alladina amanu atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum." Maa ngi ñëw ci li ci des. Yàlla dafa wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, topp leen Yàlla akub yonentam ak ñi méngoo mbiri diine ji ci yéen. Fa in tanazaatum fi cheyin farudduhu ila Allahi wa rasuli in kuntum tuminuuna billahi wal yawmil axir, salika xayru wa ahsanu tawila. Nag na ngeen ko delloo ci Yàlla akub yonentam. Kon bu baa waxu diw, waxu nangam day génn tege na le. Wasifa mooy li ci jiitu. Mbooloo mu toog di tudd Yàlla borom bi subhanahu wa taala, nga ne leen li ngeen di def noonu bidaa la. Ndax lan? Ak bi ci des mooy dajaloo ci jàkka def mbooloo nangam nangam. Ñaara ngi nii. Benn bi Alxuraan la. Alxuraan ne na amul ku dàqatooñ kuy tere koo xamante ni, amul ku dàqatooñ jëmm joo xamante wala ay jëmm yoo xam ne dañuy tere mbooloo toog ci jàkka Yàlla yi di tudd Yàlla. Te ñooñu di def loolu noonu, gàcce ak àdduna ak leen xaar ëllëg yowmal xiyaam. Suñu borom Yàlla nee na dana leen mbugal mbugal mu tar.
Alquran dafa wax ne: wa man azlamu mimman manaa masajid Allahi an yuzkara fiha ismuhu wa saha fi garabiha ulaika ma kaana lahum an yadxuluha illa xaaifina lahum fi dunya xis wa lahum fi laxirati asabun azim. Lii mooy benn bi pour ñi nga xamante ne dañuy wedd. Bi ci des mooy def mbooloo di tudd Yàlla. Amul fenn fu Alquran di soññee ci tudd Yàlla, di ko digal jullit ñi, lu dul ne dafay nekk jama, dafay nekk mbooloo. Buñ jullee julli farata ba pare, mu ne leen: fa isa qadaytum salata fadkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, fa isa tmanantum fa aqimu salaa, inna salata kanat ala almuminina kitaaban mawquta. Maa ngi ñëw ci wasifa laa nekk nii. Lim doon wax naan ay bidaa la ak yu kenn xamul, ci laa nekk di tontu nii. Comme yaa ngi may dégg, may raisonné mi déet?
Maa ngi dégg bu baax a baax.
Waaw kay, Yàlla dafa wax ne soo leen julleetee ba pare, na ngeen tudd Yàlla, moo xam da ngeen di toog wala da ngeen di taxaw wala sax da ngeen di sóonu di ko def. Loolu mooy benn bi. Yëmu ca def mbooloo di tudd Yàlla, mu ne leen soo leen, yéen jullit ñi, soo leen demee ba dajeeg yéefar yi ci waxtu yi nga xam ne yéen a ngi ca xare ba, nekk ca jamonoy fitna yi, na ngeen tudd Yàlla. Ndax tudd Yàlla, xam nga lan la? Dafay may nit ki équilibre, daf koy may force ci li mu nekk. Moo tax ngay dégg Alquran di la wax ne: allazina amanu wa tatma innu qulubuhum bi dikrillahi, ala bi dikrillahi tatma innul qulub. Loolu mooy beneen bi. Beneen bi ci li ma doon wax ci max na aay ba tax ma indiwaat aay bi, Alquran dafa wax ne: yaa ayuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fasbutu wadkuru llaha kasiran laallakum tuflixuun. Loolu mooy beneen bi. Bu dee wasifa, ñoom comme ni ñu ko waxee, comme ñoom lal mbalaan, n'est-ce pas? Loolu la ñu tudd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xamante ni tiimu ma texte bi, mais xadis bi ku ko soxla mën naa la ko jox, mu ngi ci sax, mu ngi ci Sax Ibnu Hibbaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne aw nit danañ toog di lal am mbalaan, al furusul mumahhada la ko tuddee, lal menn mbalaan ci seen kaw, tiim ko di tudd Yàlla. Ñooña sam Yàlla dana leen ci fayee darajay aljana joo xamante ni daraja ju adla, daraja ju kawe lay doon. Loolu benn la. Kon kii doon wax nii, man wax dëgg Yàlla, xam na li tax nanguta wa nanguta débat ak Seexuna. Moom xam na ko, ay sëriñam ñi ko ko tere itam xam nañ ko. Man docteur Lo mii seen kilifa Sénégal sax, bu ñëwee fii ma défier ko débat, te yàgg naa ci TikTok bi di ko défier débat te wuyu siw ma. Te mbooleem li ñu def ci TikTok bi lépp, ñoom ñoo ngi koy gis. Bi ci des mooy màggal. Am na ngaa amaat ay question balaa maa continuer?
Déedéet, balaa ngaa ñëw ci màggal bi, déglul lii.
Jigéenu jullit, jigéenu sunnit bu mu sëy ak góor boo xam ne du sunnit, góor boo xam ne du sunnit. Loolu lu gën a wër ci waxu boroom xam-xam yi, Cheikh Ibn Baz, Albani, Ibn Usaymin ak ñeneen. Gis naa nag gars yi di ngóoti ngóoti sama wax jooju, maa ko wax de te maa tey.
Waaw, léegi wax ji mu wax nii dafa am leen lu ma ci jàng. Ba ma koy poser question bi, wala bi ko kenn di ko poser question bi, dafa njëkk wax ne du ci tontu, parce que dafa wax na ni loolu du ci tontu. Ndax lan? Ndax déggul kii wax ko. Léegi bi mu ko déggee nag mu tontu, waaye lam ci tontu ñëpp dégg nañu ko. Yow, lan nga jàngat ci wax ji ak ci tontam balaa ma jël maam Cheikh?
Wax ji li ma wax ji, ki koy wax da ngay yëg ne ab jaahil buy wax la, jaahil buy wax, maanaam koo xam ne dafa, maanaam mbirum diina dafa leerut ci boppam. Mën naa tudd tur bu la neexee, muy Alpha Ba.
Alpha Ba, waaw.
Mohamed, mën nga comprendre que ne la, xam nga lan mooy sunnit? Ñoom ñan la ñu tuddee ay sunnit? Ñoom nee na ñooy sunnit, ñeneen ñu bokkul ak ñoom nee na ñooñu ci bidaa lañ nekk, comme suñ turuq yi ñu comme ñooñu ñu koy waxee. Mais en tout cas yow xam nga ne ñëpp ay jullit lañ. Nee na dëgganul ci seen jigéen ñi ñooñu nag ñuy sëy góor, ñuy sëy ñun suñuy góor. Wax ji loolu la làmbool. Mais maa ngi ci ñëw. Xam nga dèjà ñun ñëpp ay jullit lañ. Man nga imaginer jigéen, maanaam shariatul islam ya may la ki nga bokkulut diine, bokk ci waa ahlul kitab, imma muy siif wala muy ab chrétien, diine l'islam man laa may nga takk ko, takk ci seeni jigéen. Wal muxsanaatu min alladina utul kitaaba min qablikum. Yàlla naka la la mën a digalee ne la yow dagat jullit bu jigéen bu góor bi dagat na ci nga takk jigéen wa ahlul kitaab, yow nga ne jigéenu jullit dëgganul muy sëyi ak kële? Léegi daal loolu ki ko wax moom lañ ci laaj dalil, mais wax ji dafa wérul. Koo ci laaj ci ñoom, koo ci dàq mu daw. Fi muy làqatu mooy day làqatu ci Ibnu Muhammad Ibnu Abdul Wahab, dafay làqatu ci Ibnu Usaymin, dafay làqatu ci Salih Fawsan, dafay làqatu ci Ben Baz, dafay làqatu ci seen sëriñ su seen gàngoor googu noonu. Te kenn du ci faqih, maanaam mbooleem ñii ma la tuddal nii, ki ci tane mooy Ibnu Usaymin. Te faqih boobu mu dem nekk sax, li ko ko may mooy sensu dund ak benn sëriñ boo xamante ni ku ñu doon tuddee Cheikh Abdourahman Nasiruddin As-Sahdi.
Kenn ci seen sëriñ si nga xam ne mooy sëriñ Ibnu Usaymin moo tax mu am tawfiq mën a dégg tuuti fiq. Mais kantaa ñi si des kenn déggu ci fiq, wàllu pas-pas itam xamuñu dara. Gis nga, moo tax tey Mohamed, ci seen pas-pas, man tey su ma dikkoon doon la wax ne la ñoom buñ la woo dañ naan la tawxiid, dañuy daj bokkaale, dañuy def nangam, mais seen tawxiid diñ fas ci Yàlla, buñ toogoon fii di la ko détaillé aw yat ngay wut topp leen. Xam nga lan moo tax? Mooy dañoo jàppee Yàlla comme benn paa bu toog ci benn sées, bàyyi fa benn pukkus boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci war a toog. Bu dee tontu naa sa question bi, ma continuer samay daaj yi man itam.
Waaw, man léegi li ma lay laaj mooy li mu wax moom ne màggal gi, ngeen jéggal ma ca la mu wax, ma ngeen jéggal ma ci nag, ndax noonu la ko waxee, nee na màggal gi bidaa la.
Waaw, màggal du dara lu dul cant Yàlla, sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Xam ngeen ne cant lu màgg la ci lislaam. Cant mooy lan? Cant dafa am lu ñuy tudde sukuru, mooy cant goo xamante ni jaam bi daf koy def ngir seede xéewal gu ko sun borom Yàlla subhanahu wa taala defal. Wal tashkuri bi ni'mati bi shuhuri, wala wa tashkuri ni'mati bi shuhuri, mooy sant xéewal goo xam ne Yàlla daf la koo defal ci menn mbir moo xamante ni jàpp nga ne li nga amee lépp ci nga ko amee. Yàlla bu ñu joxee xéewal dafa bëgg ñu di ko sant. Washkuru li wala takfuruun, sant leen bu leen weddi. Ndax Iblis dafa bokk ci lim defee woon Yàlla borom bi subhanahu wa taala, mooy sa jaam ñëpp danaa leen bewloo toog ci sa yoon wi nga xam ne mooy siraatal mustaqim, di leen dikkee seen kanam ak seen ndeyjoor, di leen dikkee seen kanam ak seen càmmoñ, seen kanam ak seen ginnaaw, ba duñu sant. Fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratika almustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim. Lam ca teg mooy lan? Wala tajidu aksarahum shakirin. Ba ñu ëpp ci ñoom duñu sant, doo leen fekk ñu nekk ay santaakoon. Cant di lu màgg ci lislaam. Gis nga ragal Yàlla, xam nga lan mooy ragal Yàlla, Muhammad? Mooy topp ndigal, bàyyi tere. Ragal Yàlla li muy am doole ci lislaam, cant ko ëpp doole. Ndax nit ki balaa mën a sant, il faut que dafay ragal Yàlla ba pare. Alquran laa lay wax: wattaqullaha laallakum tashkuruun. Ragal leen Yàlla ndax ngeen mën a am ak cant. Ragal Yàlla, xam nga mooy lan? Imtisaalul awamiri wajtinaabu nawaahi, topp ndigal yi, bàyyi tere yi. Topp ndigal yooyu, bàyyi tere yooyu noonu, li muy am doole ci lislaam, Yàlla ne ittaqullah xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Cant googu ci bopp mooy gën a confirmer ragal Yàlla ci jaam bi. Loolu mooy beneen bi. Bi ci des mooy wax naa fi ne Yàlla bu la joxee xéewal day bëgg nga sant. As sukkur bu ñu koy waxee, nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa wax ne na ngeen ci def seen kem kàttan ci sant le ma Yàlla. Waaye max naa mi am na ko ko doon jéemaleer. Sëñ Tuubaa waxul ne kaay leen sant le ma Yàlla, sant leen ma Yàlla, sant le leen ma Yàlla. Loolu daf ko ñaan wala dafa boo xam ne sama mbég man Sëñ Tuubaa.
Mais nee na Mais nee na amul fenn foo xam ne nii bind na ko, Yàlla bind na ko ci Alquran.
Maa ngi ñëw, moom laa lay wax, maa ngi raisonné ci Alquran laa déparé de, maa ngi ñëw ci biir Alquran ba tey encore. Dama bëgg wax li Sëñ Tuubaa wax, nga xam ne xëy na bu dee na màggal gi moo tax ñuy wax nii, ci laay bëgg ñëw ba pare boole koog aaya Alquran yeeg xadiis yeeg yépp ma joxandoo la ko insha Allah. Sëñ Tuubaa dafa wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, waxul murid de, sama mbég sa mbég la, ngay ab jullit rek yëg ne Sëñ Tuubaa ci boppam Yàlla dafa teddalee ci moom lislaam ji, Yàlla dafa teddalee ci moom diine ji, nga xamante Yàlla dafa teddalee ci moom def bi mu ko def mu nekk koo xam ne daf doon yeesal diine ji. Ujaddidu tawxida wal furu'a mahab ruuxin xawa mahab tasawufin xawa bu ruuxa la wax. Dama yeesal, dama ñëw ngir yeesal ci tawxid ak ay banqaasam yooyu, yenn yi fiq la, bi ci des mooy tasawuf. Loolu benn la. Sëñ Tuubaa yëmu ci, mu wax ne ujaddidu sarixatul mutahara insaahu wal xaqiqatul munawwara. Damaa ñëw ngir yeesal si sarixa bii nga xam ne sarix xaqiqa bii nga xamante ne xaqiqa bu leer la, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la ñuy tuddee at tasawuf al islami. Léegi moo tax biñ ne ko yow ndax da ngay jihaad, dafa wax ne inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Nga xam ne moom ci lim doon jihaad mooy xam-xam ak ragal Yàlla ak ñi jaamu Yàlla, wéetal ko te bañ koo bokkaale ak dara. Moo tax moo ne boo waxoon ne jahadtu bil xatti sinina waxdi wala muwaxida man lam yakun, noonu la ko la mu waxoon. Mooy dafa wax ne damay jihaad ak Yàlla ci sama mbind ci ay at yoo xamante ni damay fexe ba ñii nga xamante ni man lam yakun muwaxidan wa za jahdi, nga xamante ni dañoo nekk ñoo xamante ni maanaam kenn luñ Yàlla, ñoom laay jàmmaar lool, muy nasaraan yii wala mooy ñii nga xamante ni ñoom ñooy ahlu kitaab. Moo tax boo demee ci xasida laysal birru, da ngay gis lam leen yekk tabban Tabban lahum, tabban lahum, tabban lahum, di lay wax ne yéen alkane ñeel leen, alkane ñeel leen. Kon loolu moom ci xalimaam la doon défendre l'islam ak ci xam loo xamante ni bu jàlloon ci moom, l'islam fii Sénégal nii mu fi mel ni dootu du ko fi mel. Ma ñëw.
Waaw, dañ lay jëlaat tuuti parce que ñi bàyyi daxaar, dañ lay jëlaat tuuti parce que ñi bàyyi keneen mu wax tamit. Mais balaa ñu jël keneen, ma am lu ma la tegal.
Doo may ma raisonné fii ba pare ngir Yàlla.
Waa xaaral, waa xaaral rek di nga wax, parce que suñ la bàyyee nga wax wax wax, après ñeneen ñi tamit duñu wax. Mais tamit dañ lay bàyyi balaa kenn di wax, ñi bàyyi la nga tontu question bii li nit ki wax nii ba pare. Xaw ma daal ne dañ koy tegandoo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Muhammad, ziar naa la, yaa ngi ci jàmm, macha Allah. Dama ka amoon benn question bu may laaj ci mbindum Serigne Touba di Xaatimatul Munaajaati, ci page 3 ak page 5. Serigne Touba mu ngay saxal ne du dee. Dinaa la envoyé page bi léegi incha Allah. Ñaari page la. Benn bi mi ngi wax ne du dee, mooy kullu nafsin zaa'iqatul mawt, mu ne dee boobu moom lay dàq ci boppam, moom Serigne Touba du ko def. Te beneen bi stop, xamal ka ne bu baax sëñ bi wootewul sant Yàlla, santale leen ma Yàlla la woote. Loolu na leer incha Allah.
Dégg nga question bi?
Dégg naa ko bu baax a baax, Mohamed.
Waaw.
Question, ñaari question yi may ma bala nga indiwaat beneen question, ma raisonné lii ma daaneel. Bu ma noppee tontu la ci ay tontu de clair.
Waaw, mais sëñ bi, xoolal, Cheikh naa jàpp ci rek. Man sama toogaay bi dafa yàgg, damaa war a dem liggéey, dafa am leen lu ma war a defi. Donc dama bëgg rek nga gaawantu rek tënk ko, parce que tamit ñeneen ñi dañoo bëgg wax tamit.
Waaw, xam nga li intéressant nii nga xam ne moom la waxoon ne moom lay dajji.
Donc wax ci rek, wax ci direct moo gën, wax ci direct moo gën.
Non, deuxième question bi dama ko yóbbaale. Deuxième question bi, après ma ñëw ci première question bi. Deuxième question bi dafa bokk ci lii may bëgg a wax nii.
Ñu déglu.
Sëñ Tuubaa dafa wax ne santale képp koo xam ne sama mbég sa, maanaam sama mbég sa mbég la, santale ma Yàlla. Moom kon dafa wax ne moom dafa lotte ci cant goo xamante ni dafay sàkku ci nit ñi ngir ñi ñëw santale ko Yàlla, n'est-ce pas? Léegi ñoom ñi ne cant googu noonu bi daal, même bu Sëñ Tuubaa waxoon ne kaay leen sant ma ci li ma Yàlla def sax, ma teddalee ko lislaam sax, boobaa day te ñun ñu nangu ne Sëñ Tuubaa xéewal la pour ñun sax, buñ ko santee sax amuñ ci bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man lam yaskuri naasa la yaskurullah, ku dul sant nit ñi doo sant Yàlla. Léegi bu ñu Sëñ Tuubaa defalee loo xamante ni ñun sunuy ñun dañ cee lot, te bu doon ci ñun ay sang ay pôle la ñuy tudd. Léegi Sëñ Tuubaa musal ñu ci loolu. Léegi waaw, lan mooy problème bi? Sëñ Tuubaa nag dafa wóotuwul ngir ñu sant boppam, mais Sëñ Tuubaa dafa woote ngir ñu santale ko Yàlla. I'malu ala Daawuda shukra wa qalil min ibadi shukur. Yàlla daf ci boppam dafa wax ne waa alu Daawud ci boppam dañoo nekk ñoo xam daf leen a digal ñoom ñi leen cant, ndax ñiy cant ci ay jaamam ñu néew lañ. Léegi moo tax bu ñu taxawoon ci wàllu màggal rek, thème la boo xamante ni maanaam su ma ci bëggee wax day kii. Kon loolu mu wax noonu ne Sëñ Tuubaa loolu la wax, waxul dëgg. Ñun ñoo gën a xam mbindum Sëñ Tuubaa, ñoo ko gën a dégg. Léegi mu ñëw ci li Sëñ Tuubaa wax ne du faatu ci xaatimatul munaajaat, ci maxaama maatan qad naxaa nufuusa. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, alhamdulilahi rabbil alamin. Ba ma amee opportunité fekk panel bu toll ni panel Mouhamed bi, ma am dajale wahabis yi wala ñoom ñi dajaloo fi fekk si ma ngir ma mën a ubbi seen bopp yi ak seen xel yi ba ñu comprendre. Sëñ Mouhamad, déglu ma attentivement. Ahlu tasawuf dafa am loo xamante ni moom la ñu tuddee ay mustalahaat, ay termes yoo xam ne dañ koy utiliser, nga xam ne bépp fànn ci fànn xam-xam yi boo demee da nga fekk benn méthode wala yenn terme yoo xam ne ña nekk ca fànn googu rek ñoom ñoo koy xam. Comprendre nga? Bu ñu waxee ay dee, jubluñ ci dee mooy lan? Maanaam nit koo xamante ni maanaam jëmmam dafa tàqale googu ruuxam, maanaam ñi jël ko dem denc. Est-ce que loolu moom mooy dee? Loolu mooy al intiqaalu min makaani ila makaani axar, mooy ku jóge ci bërëb demaat ci beneen bërëb. Diglu ma attentivement benn. Loolu mooy dee, nit ki faatu ñu dugal ko ci biir suuf. Minha xalaqnaakum wa fiha nuxiidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra, bind leen ci suuf, delloo leen ci, di leen ci génn waat, teg leen ci pencum Yàlla, àtte leen. Loolu taxul ñuy wax. Lii dee ci nit mooy ruux. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne maanaam misaalam ñuy dund, misaalam kii tudd Yàlla, kii du tudd Yàlla, dafa mel ni ki dund ak ki faatu. Moo tax Alquran bi muy wax ak yéefar yi dafa wax ne ñoom daa mel ne dañoo faatu ndax dégguñu liñ leen wax. Innaka la tasmahu almawta wala tasmahu summa du'a ida wallaw mudbirin wa ma anta bi haadi al-umya an dalalatihim in tasma illa man yuminu bi ayatina fahum muslimun. Foofu Yàlla daf leen a tuddee ñoo xam ne dañoo dee ndax dégguñu, ndax lan? Seeni xol moo kaskaw. Xatama Allahu ala qulubihim wa ala absarihim xisaawa wa lahum adabun asim. Wa nuqallibu afidatahum wa absaarahum kama lam yuminu bihi awwala marra wa nadruhum fi tuxyaani yaxmahuun. Dama lay jox ay aaya di la ko jàllal ba nga doyal, ma jàllaat ci leneen. Léegi dee yooyu noonu Sëñ Tuubaa di tudd ba tax mu wax ne Yàlla daf ko koo fegal dee yi, Li ñuy tuddee nafs, jaarwaay yi nga xam ne bakkan daf fay jaar yépp, ci yenn yaa ngi ci biir Alquran. Bi ci njëkk mooy xanaa aaya bu ma ubarri'u nafsi inna nafsa la amaaratu bi suu illa ma rahima rabbi inna rabbi xafir rahim. Xanaa aaya boobu ñoom duñ ko weddi. Bakkan boo xamante ni daf lay digal rek lu ñaaw. Loolu yonentu Yàlla Yusuf alayhi salaam doon ñaan Yàlla ngir mu deñal ko ci, ba du ko ba bakkanam du ko digal mukk ab safaan wala loo xamante ni lu ñu sible wala lu ñu ñaaw. Loolu mooy étape bu njëkk bi. Ak bakkan boo xam ne da ngay def dara fa saasa mu commencé di la yedd, nga commencé di jàjjiwaat, mu tax laa tuub, jéggalu ba noppi di réccu bàkkaar baag ya ca aju. Loolu mooy an nafsul lawaama. La uqsimu bi yawmi alqiyamati wala uqsimu bi nafsi lawaama. Mu jeex. Ayaxsibu linsaanu an lan najmaa idaama.
Léegi moom aaya bi nga xam ne nii moom wax na ko te bind ko, yow loolu lan moo ci sa tontu ca lam wax?
Maa ngi ci ñëw, maa ngi ci ñëw.
Waaw, mais dafa lu gaaw balaa ma jël maam Cheikh moom mu ñëw ci. Ñu def ci lu gaaw rek.
Maam Cheikh moom dina ma may, maam Cheikh moom damay.
Waaw, non, ñu def lu gaaw. Maam Cheikh Mbengue am na keneen ñu fi nekk.
Waaw.
Cheikh ma acca.
Man jël naa problème mook Sëñ Xaadim.
Non, bisimilah maam Cheikh, ñëpp laa bëgg jël parce que dama leen, man mi maa leen bëgg a déglu ak ñeneen ñi, parce que ñu bëri dañuy wax maam Cheikh na wax, Xaadim na wax, ñu bëri ñoo ma ko wax: jëlal Xaadim, jëlal Xaadim, jëlal maam Cheikh, jëlal maam Cheikh. Donc moo tax ma jël leen.
Waaw, kon bu waaw, mën naa leen bàyyi ñu wax incha Allah.
Waaw, dañ
waaw. Bu ñëwee ci bu ñetteel bi, nga xam ne Alquran la ba tey: yaa ayyuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya. Kon yaa ngi gis ni may toxoo di jóge ci étape di dem ci étape par étape, nga xam ne yi ma lay tuddal nii yëpp ay bakkan la yoo xam ne mi ngi ci biir Alquran. Ak leneen li ñuy tuddee irji'i ila rabbika radiyatan mardiya, foofu ñaar di fa taxaw, li ñuy tuddee an nafsul radiya ak nafsul mardiya. Am beneen bu ñu cey dugal an nafsul mulhama ak lu ñuy tuddee an nafsul kaamil, nga xam ne kooku day dem ba àgg ba am ay kusuufaat ak ya ci ajoog yu demee ni noonu. Étape yi nga xam ne bakkan daf ciy jaar ba tax muy def lu tax ñi di ko yedd wala luy tax seytaane mën a am ci moom aw yoon. Lii la Sëñ Tuubaa wax ne Yàlla ci boppam dafa ma koo fegal. Sëñ Tuubaa, xam nga bu doon jën, xam nga jënn jëmm la, bu doon benn benn dee moo ko war a mën a gaar, n'est-ce pas? Mais lan moo tax bi muy wax mu wax ne maxaa mamaatan, Yàlla ci boppam moo ma fegal dee yi? Dee yooyu lan lañ ci namm? Étape yi bakkan di jaar, nga xam ne dafay dee bii dee dund, ñi koy tuddee at al mawtul asraq, al mawtul abyad, al mawtul ahmar, yooyu noonu tudd ko ba mu jeex ay melokaanam.
Waaw.
Moo tax ngay def ci mujjug deeyaaleem, ma àggale, mujjug deeyaaleem ci jaawartu, nga dégg muy wax ne jaawartu bil furqaani rabbiyal muhin, dëkkaale na ak Alquran ji nga xamante mooy Alquran suñu borom Yàlla ji nga xam ne mooy aji dimbale ji. Malaktu nafsi wa zaxtaxtu layn, ci la ma suñu borom Yàlla moom loo sama bakkan ba ma sànjaafu ci Iblis, daane ko ci.
Waaw, maam Cheikh.
Iblis mënalatu ko ci dara.
Maam Cheikh, ma di la laaj balaa may laajaat Cheikhouna. Maam Cheikh, kaddu gi nga xam ne nii ñoom dégg nga ko fii, ñi bëggoon nga wax ñu tuuti rek balaa ñoo jël ki nga xam ne mooy Xaadim ak Baylo mi ci suuf am yenn yu muy laaj. Maam Cheikh, lan moo ci sax laaj ci lii lépp?
Waaw, alhamdulilah, sëñ Mouhamed. Dañ naan ku dul maye ab cër doo am ab cër. Comme sëñ Cheikh naa bokk naa ci ñu ko fi indi ak sëñ Xaadim, te man yéegoon naa, amul problème pour ma bañ a jël temps bu bëri, comme que bëgg ngaa kii. Incha Allah boo ko joxal sëñ Xaadim si la, bu ko defee mu yaatal, sëñ Cheikh naa yaatal, amul benn problème. Man mun naa leen a may sama, parce que xam naa ne man sëñ Cheikh naa mooy sama sëriñ, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Mooy sama sëriñ.
Waaw, léegi waaye man moom bëgg naa dégg nga wax ci rek. Man naa la ko ñaan.
Jéggal ma ko rek ngir Yàlla li laay war a.
Kon Xaadim, kon man boo ma ko ñaanee mën naa la ko jéggal. Kon Cheikhouna, man mii damaa bëgg a déglu ko bu baax parce que lu am solo lay wax sànq ba tey. Sànq ba tey mi ngi wax lu am solo, mais man maa ko bëgg téye tuuti, bëgg bañ mu wax lépp, ndax bu waxee lépp du baax.
Da ngay jox sëñ Xaadim.
Léegi sëñ Xaadim, non, sëñ Xaadim nag du ma ko jox, sëñ Xaadim du ma ko sax laaj loolu, mais dafa am lu ma koy tegal, lu ma nit lu ñu ma envoyé ñoom ñu déglu ko.
Waaw, léegi Mouhamed, bala ngay jox sëñ kii, maanaam dama bëgg ngeen xam benn affaire, mooy sëñ Seexuna mi li muy indi ci ay dalil, yéen ñii laaj ci dalil ci suuf, seen waa ji bi mu ko fi yégee indi ko fi ci dalil. Loolu dong laa bëgg ngeen xam ko. Kon li muy indi ci dalil bu leen doyut, ñun ñu ko fi indi doy nañu. Tafaddalan, doxalal.
Bismillah, déglu leen.
Lii moom ma ëppal njariñ mooy lii mi ngi nekk ca Tasawudu Sixaar, Sëriñ Tuubaa moo ko bind. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku dee ci biir bàmmeel kenn du la laaj. Naa la yónnee xadis bi Yonent sallallahu alayhi wasallam di saxal ne képp ku dee danañ la laaj. Te beneen bi sopp, Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla moo ko jox ndigal pour mu bindi téere bi, te ba mu ko bindee Yàlla kontaan na ci, Yonent bi kontaan na ci. Page bi moo nekk ni page 24, di ko tàmbalee temps li mun ba wallahu ala ma naqul wakil. Naa la yónnee xadis bi léegi incha Allah, moom mu na ci indi ay leeral tamit.
Waaw, sëñ Xaadim, yaa ngi dégg boobu. Cheikh naa xam naa mi ngi ci bëgg tontu, waaye Cheikh naa dama ko bàyyi mu wax ci tuuti. Nañ bàyyi sëñ Xaadim mu wax ci la nga xam ne nii moom la ñoom ñii envoyé ma liñ ma envoyé léegi nii.
Salaamaaleykum. Siyaar nañ leen bu baax a baax a baax. Sang bi, siyaar nañ la, di siyaar sëñ Seexuna, di tuub bu baax a baax nag. Réseau bi moom daa xaw a sant Jaxate ak ñoom loog Siise ak yooyu noonu, ndax dëkk bi mbooloo mi buñ dajee rek.
Daanaka gars yi problème mu réseau la ñuy faral di am. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di wax nag ni daanaka sëñ Seexuna moom xawoon naa mën a leeral lépp, ndax sëñ Seexuna moom bu fi xasee ba teew rek, daanaka li nga soxla woon ci li nga xamante ni invité bi nga fi invité woon lantal na ko rek, moom da ko doon mën a leeral. Ndax yaakaar naa ni fi may tàmbalee rek bala may ñëw ci loolu nga may laaj, loolu sax dese naa koo comprendre li nga may laaj noonu, waaye damaa bëgg a wax ci leneen rek bala may ñëw ci loolu. Mooy kan damaa gis ci invité bi nga invité woon léegi, maanaam ay njuumte yu baree bari ak ay lëntal yoo xamante ni mi ngi ko doon def. Ndax première bi munoo ni ko damaa bëgg a invité Xaadim wala Maam Cheikh, mu jox la accord ni la nañu ñëw. Nga dem ba ca biir nga ne ko sëñ Cheikhouna Niang Rasid lay invité, mu ni la sama kilifa yi dañ ni ma bul def confrontation ak keneen. Kon Moom.
Non. Non, foofu moom da nga xaw a xam naa déggoo.
Waaw, ñëwal, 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 ñëwal.
Dama ne ko woon dama lay invité yow ak Maam Cheikh, moom mu d'accord ci Xaadim, mu d'accord ci yow. La mu wax ci baatam, yaakaar naa ne sànq sax jàpp naa ne wax na ne ni bu la neexee nga teg ko. Donc jàpp naa ne ni loolu la ma wax ne ma pour nga xam ne ni yow bu la invité yi moom d'accord na ci, bu ma la invité yow moom d'accord na ci. Waaye ma invité ke léegi nag ma woo la ba nga ma joxe kii, ma wax ko ne ko am na keneen kuy ñëw. Donc ci boobu la ma envoyé message wax ma ne ma nag wax dëgg Yàlla ay kilifaam ñoo ko wax ne ko bu mu yéeg. Loolu la affaire yi demee.
Ndeysaan, ndeysaan, wax nga dëgg. Kon noonu la demee. Léegi nag foofu li ma ciy leeral mooy que ni moom li tax bi nga nee ko mu invité Xaadim mu nangu man ma ñëw, moom xam na ni man ak moom duñu wax. Ndax li tax moom xam na ko mooy que ni moom dama ko waxoon ba mu dégg ko, ndax dañ daan def ay confrontation man ak moom. Li may wax mi ngi ñëw.
Waaw, ñu ngi ñëw, waaw.
Li may wax, waaw, man ak moom dañ daan def ay confrontation, bu ma waxee jox ko mu wax, mujj ay nit ñoo xamante ni ñi ngi lire sama ay message di ma laaj sama numéro, di ma jël, di
Baal ma. Baal ma, parce que damaa bëgg baal ma sëñ Xaadim, damaa bëgg lépp mu leer, comme que joxoon na ma autorisation sànq.
Waaw.
Ñu déglu ko.
Waaw.
Maa ngi tub bu baax a baax a baax di jégal, maa ngi doog a téyaat téléphone bi nii di message. Naam, la bas la bas, amul problème, amul problème, incha Allah, amul problème. Gis nga ñii laa nekkaloon ñu doon am benn waxtaan bi ñu doon def léegi léegi. Man awma problème boobu, awma problème boobu. Gis nga cheikh bi, dama lay wax benn mbir, wallahi lazim, man yow naw naa la trop, parce que duma la nëbb, damay seetaan say yenn capture yi, yenn mbir yi nga xam da nga koy dugal léeg-léeg, damay toog di ko suivre, nga ci wax wax yu am solo. Te gis naa li nga wax tamit ne doo nangu kuy wax lu ñaaw ki ngay invité. Loolu tamit gis naa ko, loolu tamit gis naa ko. Man awma problème boobu. Man boo ma invité damay ñëw, damay ñëw si jàmm, déglu la si jàmm, incha Allah, awma benn problème ci loolu. Waaw, léegi bu fekkente ne tamit dafa am kenn koo xam ne danga ma koy boole, naam, xayr, amul benn problème, amul benn problème. Bu dee dafa am kenn koo xam ne danga ma koy booleel, bu boobaa man mën naa ñëw, mën nga maa wax kan la, amul benn problème, incha Allah. Man tamit ma xam ne diw sàngam la, parce que dafa am noo xam ne ranking la bu yàgg di si lu jógee ci xolu yenn si tarixa yi jëm ci man. Am na ñoo xam ne tey jii bëgg nañoo waxtaan lool, mais ñoom man ak ñoom duñu mas a waxtaan, parce que ñemewuñu waxtaan ak man ci xam-xam. Léegi nag man bu ma sañoon, kooku noonu ñuy wax Xaadim, nga xamante ni keroog yégaloon nga ko muy tontu Malick Wilane, bu amee, bu dee moom am na fit pour wax ak man, parce que man ak moom waxtaan nañ ci ay mbir yu bare yoo xamante ni bëri na uute. Bu bëggee ñu jàkkaarloo ci man, awma problème boobu, mais bëgg naa xam kan la exactement, comme ça ma xam ko, incha Allah.
Bon, nii la demee. Donc message dafa xaw a bari. Bon, li lañ wax, mais demoon na ba wax na ni yow pour ñu invité la, mais bi mu demee ba ci biir ci suuf nag, mais xamul woon ne ni Cheikhouna moo doon ñëw. Wax dëgg Yàlla, pour wax dëgg, xamul woon ne Cheikhouna da doon ñëw. Man maa ne ko am na kenn ku war a ñëw, mais man xaw ma woon ban tur la. Après bi ngeen ma waxee turam laa ko doog wax turam pour nit ñi mën a comprendre ni wax ji demee.
Macha Allah, macha Allah. Xam nga wahabiste dafa mën a manipuler. Ñoom seen kuréel yooyu dañoo mën a manipuler, dañoo loolu ñaar xeeti manipulation. Li tax mun la man duma wax ak moom, parce que moom dama koo wax. Maa ngi moom dañ daan wax muy maanaam su ma ko waxee dara mu xam ne lii amalu ko argument, day jël ay kàddu yu ñaaw di ko dendale ku mel ni Sëñ Tuubaa. Léegi nag ci la ma ay nit di ñaanee ni ma kii bul waxateeg moom, parce que occasion bi muy am di wax sëñ bi wax ju bon ci yow la koy jaarale, kon bul waxateeg moom. Ñenn ñi di ma ko bind message, ñenn ñi di jël sama numéro di ma ko wax ba ma nangul leen loolu. Moom it dama ko wax ba mu dégg ko.
Ba mu xam ni man décision bi jël naa ko te duma wax ak moom incha Allah. Looloo tax mu naan la na Xaadim ñëw, ndax xam na ni duma ñëw. Léegi nag bi nga demee ba ne ko sëñ Cheikh naa ñang Rasid, mu ni sama ay kilifa nee nañ ma. Xawma li may wax mi ngi ñëwam déet.
Ñu lay dégg, ñu lay dégg kay.
Léegi loolu mooy wahabiste. Léegi nag dafa am lu mu wax loo xamante nii man dama koo bëgg a leeral, muy naajaytukal yow ma wa qablal yow mi wala jaxalta fitra fawqa saw mi. Li may wax mi ngi ñëw.
Ñu lay dégg, ñu lay dégg sëñ bi, ñu lay dégg bu baax a baax.
Oh là là.
Ñu ngi lay dégg de. Waaw, bisimilah. Pourtant ñu ngi koy dégg de, xanaa moom moo ñu déggul. Kon ñu bàyyi ko mu wàcc yéegaat.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.